Ntelu laata Rahmaanoo miŋ ma, wo Rahmaani kiliŋ, wo Rahmaani le yamaama. Kiilaa ko a be diyaamu la, Aliyu ko a be diyaamu la, kiilaa ko a ye Rahmaani bondi jee. Allahu akbar. A ye Rahmaani bondi. Aliyu bugg a weddi, bugg a bañ, Yàlla ne ko, Yonent ne ko dindi Rahmaan rek. Comme loolu la ñu sant, dindi Rahmaan. Ñu bind ay pacte, ñu bind pacte bi, ñu bind pacte bi. Mu ne ko, képp kuy yéefar jóge si ñun ñëw si yéen, na ngeen ko delloo si pacte bi. Képp koo xamante ni yéefar la, daw jóge si ñun ñëw si yow Yonent bi, nga delloo ñu ko. Yonent ne d'accord. Omar ne ko loolu du fi amee. Yonent, bul déglu ñi seen wax yi ñàkk fayda yi. Nañ leen rey ñoo ñëpp. Mu ne ko Omar, teyel, bindal ko Aliou. Sabar, muñ dafa am solo. Jéggalante dafa am solo. Baalante dafa am solo. Bis boo ko defee, Yàlla moo lay indi ku nga jéggal mu nekk si sa sago. Fayantu baax na de, mais ku baal, mu ne ku bàyyi si lu bon ñu la def, mu ne ma ajruhu waqa ala Allah, payam daw na si kaw Yàlla pour mu def la ko. Mu ne ko ak lan? Mu ne ko képp koo xamante ni jullit la, jóge na yow si Yonent bi ñëw si ñun, na nga danañ la ko delloo. Mu ne ko Aliou bindil, Aliou bind ko. Ñu dem, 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 dem. Fu ñu bindee téere bi di ko mokkal, di ko fermer, Oustaz dana leen gën a tafasir. Mu ne Muhammad Rasulillah. Mu ne ko lu ma dégg noonu? Xanaa noppi bi moom Rasulullah, Muhammad la, mu ne rasul. Soo dindul rasul bi, kii dañ ko reconnaître rasulam. Ñun xamuñu loolu waaye dindi loolu. Omar ne ne till fa ne ñëw. Mu nekk loolu du fi génnee, du fi jógee. Yonent ne Aliou, fan nga bindee Rasulillah, nga jël sama loxo fekk fa ma dindi ko. Wallahi Yonent moo mën a muñ way. I ye pacto safee, a ko a ye ko niŋ ntelu laata ite la Rahmaani yaa la, miŋ be i bulu Ala yaa to, niŋ ite be n na jaŋ, ntelu laata Rahmaani kiliŋ ne loŋ, Rahmaanul Yamama. Wo Rahmaanul Yamama sonta wo le ma, n maŋ soŋ i la Rahmaani yaa ma, inni mene Rahmaani bondi kayitoo kono. Fo ŋa ɲiŋ moo moyi ko. Suhayli ko a ye ko, wo le mu nte la condition foloo foloo ti, Rahmaani effacé jee. Aliou ko a be sikka la, kiilaa ko a ye Rahmaani bondi jee. N ko ali ye sabaroo mu siŋ saba le ti. As-sabru ala ta'atillah, as-sabru an ma'siyatillah, as-sabru ala qudratillah. Niŋ hadamadiŋo maŋ ɲiŋ saboolu soto noo, siisee a foota Ala la, a foota a faŋo la, a foota laakira la. Billahi. As-sabru ala ta'atillah. Ala ko n sotoo maŋ diyaa. Kaatu n teema kuu fula le bi jee, ŋa miŋ kanu aniŋ miŋ ye n kanu. Ŋa miŋ kanu, n ko kodoo te duŋ noo la n niŋ ɲiŋ teema de, bo jee. N teerimaa loŋ, n faŋo taa loŋ. Musoo te duŋ noo la ɲiŋ teema, bo jee. N teerimaa loŋ, n faŋo taa loŋ. A ka a faŋo le wo kanu. Ɲiŋ doo miŋ ye ate kanu, a be a ɲiniŋ kaŋ na, a ka kodoo ɲori a kaŋ, a ye musoo ɲori a kaŋ, a ye diŋo ɲori a kaŋ. Fo wolu si a muta noo baŋ, muŋ na a be fiti noo la ate ma le. Niŋ a kanata wo le ma, a fitata a ma, a ko a ye saayiŋ ne fita kuu taa ma. Ala ko moolu le ko, wolu bee be rafiqul a'la le kono. A ka a fo le, an'amta alayhim minan nabiyyin wa siddiqina wa shuhada wa salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Ala ko ɲiŋ ne ye niyo soto, ŋa niyo miŋ te jii noo la maadaama duniyaa. Anduŋ i bee mu groupe kiliŋ ne. Moo niŋ kiilaa Rasul sallallahu alayhi wa sallam benta le, a ko a ye miŋ ye n silaŋ, a ye n kijoo faa, a ye n na siinoo kuntu, a ye n jaakaliyaa. A ko a ye nama, a ko a ye wo le munta, a ko a ye ite mu annabiyomoo le ti. Niŋ i faata i be tara daamiŋ to, aniŋ niŋ ntelu faata n be tara daamiŋ to, a te ke la kiliŋ. Allahu akbar. Kiilaa ko a wo te keeriŋ, al mar'u ma'a man ahab. Niŋ moo wo moo ye nte kanu, niŋ n faata a be daamiŋ, n be daamiŋ, a be tara wo le. Benn waay ñëw si Yonent bi Rasul sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko, lenn moo ma jaaxale. Yow yonent nga, ñun duñu ay yonent. Sama xarit nga, bëgg naa lay gis tout le temps, sama soppe nga, dama laa bëgg sama xol. Mais lu ma jaaxle mooy ñun suñu dee, yéen soo leen dee, yonent yi fu ñuy nekk ak man fu may nekk du benn. Mu ne ko déedéet, loolu amul de. Al mar'u ma'a man ahab. Képp koo xamante ne sopp na ma man, su ma dee fu may nekk lay nekk. Jullit wax benn yoon rek, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yàlla mu ne dinaa la ko fay 10. Mu wax 10, mu ne ko dinaa la fay 20, 100. Mu wax 100, mu ne dinaa la fay 1000. Mu wax 1000, mu ne ko anta bari'un minan nar. Allahu akbar.
Bi rek xajul si doomu aadama. Parce que Yàlla moo ne: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha alladina amanu sallu." Yàlla julli si yow, loolu yow attan nga pay. Yow ak soxna si yépp dana baax bu baax. Parce que nit ku ne li nga jaamoo suñu Borom, Yàlla wuy si la rek, mooy ubbeeku àdduna ak àllaaxira, mooy baaqiyaatu saalihaat, mooy li gën jafe bu baax bu sàkk. Mu ne ko, a ko a ye pacto signé. I futata pacto ma, i ye a safee, i ye a safee, i ye a safee. I futata Muhammad Rasulullah. A ko a ye n ka miŋ moyi teŋ, wo le mu n ti Rasulullah. Ŋa a miira n ka wo le moyi. A ko haa, a ko a bondi jee, niŋ nte laata i la kiilaayaa ŋo la, nte be meŋ na maloyaa. Aliyu ko a te a bondi la. Kiilaa ko a ye ko n buloo taa i ye a landi Rasul be daamiŋ to, ŋa a effacé. Kiilaa ye a buloo le taa, Aliyu ye a buloo muta, a landi Rasul kalamoo kaŋ, a ye a muta a effacé. Wallahi kiilaa loŋ ummiyo ti, niŋ a karanta nuŋ a te wo fo la Aliyu ye. Rahman, ko i ye dundi ɲoo la. I maata ɲoo la jee, i maata ɲoo la jee, a taata a la musoo fee jee, Umu Salima, a ko a ye bii be jamme duuriŋ ne de, n na moolu maŋ soŋ n ma de, i balanta n ma baake le de. A ko a ye n si i kanandi. N na musu kendoo ka a kee kanandi de. A ka hakkili kendoo le dii a la. Niŋ a ye i kanu Ala kaŋ. Bari niŋ a maŋ i kanu Ala kaŋ, a ka i tiɲaa le. A ka a fo a ye sama moroom yépp am nañ or, man rek maa ko amul. Daa duŋ juloo daa. A ko diyo kay, n fulaŋolu bee niŋ woto ɲiŋ maa loŋ, n dammaa loŋ. Jigéen bu baax, su la bëggee ngir Yàlla, da lay soneloo. Yonent bi depuis mu tolloo si jaaxle, xel bi jaxasoo complètement, xamatul lu muy def. Dafa dem uti ji jabaram. Mu ne ko Umu Salima, jaxasoo naa de. Sama gars yi dañ dëgër tey. Bañ nañ, bañ nañ de. Kooku idée la ko wax. Waxu ko ni yàgg naa la wax lii. Waxu ko lool de. Soo ma déggaloon doo def lii. Waxu ko lool de. Jigéen su la bëggee Yàlla tax, da lay soneloo, da lay jox idée. Mais su la bëggee Yàlla taxul rek, moom mu bañ ba mu taal télévision, mu gis or yi foofu rek. Ne sama morom yëpp takk nañ ma rek, li nga ñàkk fayda man def ma ëpp. Or moo ñàkkloo fayda sa jëkkër. Yow yaa dof rek. Mu ne la gis nga oto yi rafet yi nekk si jamono. Morom yëpp am nañ ko. Moom àdduna rek lay wut. Wutul leneen, àdduna, oto bu rafet, kër bu rafet, or. Mu ne or ban sama trésor la. Suñ koy waxee seen dënn la, fii la ñuy def seen loxo. Or sama trésor la, sama xol laa ko defee. Defoo nit sa xol ba or bu ngeen suul bàyyi ko fii. Du leen wax sa benn jëf bu ngeen def suñu Borom. Xam nga kooku moomu caaxaan. Umu Salimata ne ko demal nga rey sa gileem, comme umra la, demal nga oro si la. Mu ne ko demal nga rey sa gileem, nga 30 la ko. Demal nga rey sa gileem. Mu ne ko ah, mu ne ko ah. Kabiriŋ wo siita a ma, Umu Salimata ko a ye ko tey tey la ni jonkoŋo faa, i be a faa la de, i be a faa la de. Omar bun Khattab ko wo luŋ ne, niŋ a nene si sikoo soto hani siiɲaa kiliŋ misilimeyaa to, a ye saabaa sondomoo kono, wo le noo keta. A ko a nene maŋ hakkili fula soto misilimeyaa to. Bari kiilaa la wo sooɲaa siifaa bee, wo ye a taata fo domondiŋ a be sikoo soto lisilaamoo to. Bari n ko ali ye ko niŋ i ye sabari, Ala le ka naa i ye. Niŋ i maŋ sabari, Ala ka i fili jee le, duŋ a ka i niŋ miŋ to a ka ali bee jariŋo ke. Soo muñee, Yàlla mooy ñëw. Soo muñul, Yàlla day dem bàyyi la ak li nga bàyyi, moom day mujjee reetaan leen. Xam nga moom dafa bëggoon dugg, ñu bañ, mais finalement moom mujjee am. Déglu leen ma bu baax. Mu génn rey gilemam. Saxaaba yi yëpp ñëw toog rey seen gilem, nga xam ni dem amul. Fu ñu nekk di taxaw foofu rek, mu am benn waay bu tudd Abu Jandal, jóge Makka vitesse ñëw fekk leen foofu. Ñu ne ko, ah, attends, lu ñu waxante woon si pacte bi, fàtte woo ko? Mu ne leen déedéet, ñu ne delloo. Yonent ne leen bàyyi leen kii, comme kii mooy première, bàyyi leen loolu rek, comme dafa ñëw si man. Fekkente ni Abu Jandal, 4 ans, 6 ans, beneen riwaay mu ne 6 ans, dañ ko téye, ay mbokkam duñ ko bàyyi mu dem ngir bëggal yonent bi, duñ nangu mu gis yonent bi, parce que moom yonent rek la bëggoon. Mu rëccu, mu dégg loolu ko yonent bi dafa ñëw jege Makka rek, mu dégg loolu, mu rëccu ñëw daw fekk leen foofu. Fekkente ne ñoom signé nañ pacte bi ba pare, yonent ne leen, comme kii mooy première bi, et ñu ngi soog a signé pacte bi, jéggal leen kii. Abu Sufyan. Est-ce que xam ngeen ne Abu Sufyan doomam mu ngi doon sëy ak yonent bi jamono boobu? Doomam bu mu jur, boobu beneen kissa la, su ma si duggee rek, mbokk bi du am. Maa ngi Rahman ba léegi de, fàttewuma seen Rahman bu ngeen woy fii sànq.
Bismillah laa nekk de. Mu ñëw, mu ne ko, bàyyi leen kii. Mu ne ko duñ ko bàyyi. Abu Jandal dafa jooy boobu daanu dugg si coma. Saxaaba yi yépp ànd ak jooyandoo ak moom, parce que dañ koy delloo. Mu ne yonent bi, bul nangu nga delloo ma. Ñii dañ may toroxal, ñii dañ may fitnal. Allahu akbar. Muy jooy ba crise, saxaaba yépp ànd ak moom jooy. Yonent leen ko demal rek, da ngay ñëwaat. Ñëwaat na. Nekk foofu, nekk foofu, nekk foofu. Ñoom ñi dellu Makka, Médine, ñii dem Makka. Abu Jandal ànd ak moom. Mu am benn waay bu tudd Abu Bashir. Daw rek ci ñëw fekk yonent bi Médine. Yonent bi ne ko demal. Damaa signé pacte ak ñooñu. Ci seen yonent bi mooy nit koo xam ne dafa fonk kàddu. Koo déggee ñu ne sa yaakaar day tas, da ngay tas yaakaar keneen, loolu moo lay doon sa bos day tas. Fonkal sa bos bi ndax sa bos bu taxaw. Da ngay man kay loolu, man kay yaakaar jigu ba, yaa jigul kenn. Yow mii sa bopp, yaay tas loo nit yi seen bos, loolu moo tax booba man de man kay yaakaar jigu ba daf may bett, lu la bett mbaa du la rek, na la dee bett nga xool, da ngay daw ba xam. Loolu waxin la. Loo leb nit Yàlla fay la ko. Soo lebee lu baax Yàlla fay la ko. Soo lebee lu bon Yàlla fay la ko. Abu Bashir rëcc ñëw fekk yonent bi, yonent bi nga dama lay delloo de. Mu xam ni loolu du ñàkk. Fu ñu nekk di wax loolu, ñaar nit ñoo fekk Abu Bashir foofu. Ñu ne ko préparé, da ngay dem. Abu Bashir ànd ak ñooñu. Mu leen ne yéen li ngeen amee, yéen kay li ngeen ma fekkee kay, adduna technique la, déggu leen fii, adduna technique la, du vitesse, du xeex. Mu ne leen da ngeen ma fekk si yonent bi, da ngeen yéex ñëw sax. Man lu ma sonnee si kii, kii l'islam bu muy woote ndekete nii la méttee, nii la compliqué. Man am naa chance. Man maa ngi leen di sant di gërëm. Yóbbu leen ma si ndànk, bu leen ma def dara. Kii moom banaa ko, dootuma ànd ak moom. L'islam moom dafa compliqué. Mu leen wax wax yu neex yooyu, di leen raay si seen wax, di leen raay. Ba ñu tolloo fenn, keneen ne ñu toog fii noppalu. Ñi tëdd noppalu, kii nelaw, kii yore jaas bi, kii nelaw, kii yore jaas bi. Mu ne borom jaas bi, yow sa jaas bi rafet na de. Ma xool sa jaas bi. Muy xool di def nii jaas bi, mu ne ko bay dagg baat. Kuy nelaw moom dafa dégg wooy rek, moom dafa daw ba dem Makka. Abu Bashir delluwaat, ñëw si ansaar yi, préparé waat, demaat Makka. Mu xam ne yonent bi dana ko delluwaat. Moom mu demal boppam, daal dem toog si benn grotte nekk foofu, xaar éleveurs yi. Éleveur bu ñëw rek mu bind ko benn lettre, mu ne demal jox ko diw, nga ne ko maa ngi grotte bi. Demal jox ko Abu Jandal, nga ne ko maa ngi grotte bi. Demal jox ko diw, nga ne ko maa ngi grotte bi. Noonu rassemblé ba mu nekk 70 personnes, ñu attaqué waat waa Makka yi. Finalement waa Makka yi ñoo mujjee renoncé yonent bi, waxal sa gars yi ñu ñëw, da ñun du ñu sonn si ñoom. Domoroo bi naa doroŋ, kacaa be tiɲaa. Domoroo bi naa doroŋ, kacaa be tiɲaa. Fuloo buka kuŋ. I bee ka ke daa la kono. Ah ouais. Lekk moom muy ñëw rek ñu waxtaan day yàqu. Parce que ñaari si làmmiñ lay jaar. Wax si gémmiñ ngay génnee, lekk si gémmiñ ngay génnee. Bu jubóowuñu la ñoom ñaar. Soo koy defee sax di wax, da ngay coroxaan nga xay. Nga ne may leen ma ndox, fekk yaa coroxaan sa bopp. Abu Jandal, i ye a moyi ko kiilaa be territoire o kono, a lafita duŋ na naŋ. A be siiriŋ sanji 4, doolu ko sanji 6. A ye a moyi ko kiilaa be wo to le, a ne a kanata naa la moolu ma, a fitata i ma. Kabiriŋ a fitata i ma fo ka baŋ, kiilaa ko ate le ko pacte foloo.
Oh, non, mais.
De, wo banta.
Oh, non.
A ko a ko ite le mu pacte foloo ti miŋ siɲeeta, ali ŋa a murundi. Kiilaa sonta wo le ɲaama, i ye a murundi. Luŋ miŋ na i be a murundi la, wo luŋ saayiboolu bee le kumboo ti. I ye a murundi. I ye a murundi, kendiŋ doo soto i ka a fo miŋ ye Abu Bashir. Wo naata wo le ɲaama, a ye kiilaa tara jee, kiilaa ko a ye muru. Nte muta la jaŋ. I be wo ɲoo saba diyaamoo le kono, kee fula naata. I naata a kamma, kiilaa ko a naa. I be siloo kaŋ, ate be a fo la le ko ɲiŋ na diinoo compliqué ta le, muŋ na ali nte soŋ sansoo la le. Wolu jikita ko wo ye bo kiilaa to, wo ye a tara wo be itelu nene le kaŋ. I ko ɲoo ye ali ŋa taa ŋa n foɲondi. I be foɲondi la daamiŋ, a ko doo mari ye i la faŋo je, i be ite la faŋo ye a tuŋ kaŋ ku baake le. Ka taa wo kuŋo kuntu. Ɲiŋ doo niŋ boroo ye ko. Wo naata muru wo le ɲaama, Ansaari doo be jee ka i préparer ka muru ka taa montagne kaŋ. A bi jee, a ka leetaroo safee, a ka a dii ninsi kantalaalu la. Niŋ miŋ naata, a ye leetaroo dii a la, a ko a ye taa dii n kafuɲoo kaari, wo lafita naa la lisilaamoo kono.
Te taa dii Abu Jandal la, i kafuta ɲoo ma wo le ɲaama fo moo keta 70 personnes. Yo 70 personnes sii waatoo miŋ na, i ye embargo ke moolu ye. Niŋ moo wo moo le naata kaafiroolu kono, i ye i kele. Niŋ moo wo moo le naata kaafiroolu kono, i ye i kele. I taata fo saayiŋ moo wo kaafiroolu le faŋo silanta. I ye kiilaa contacter, a fo la moolu ye sabari, saayiŋ ntelu ye a futa fo i bee duŋ na lisilaamoo kono. Est-ce que kiilaa la finna kuwo maŋ taa?